Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar, di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na daa gis ñi nga xam ne am ñoo xam ne buñ jàppee ba noppi bay tudd baati seere yi, dañuy yëkkati seen baaram. Muy laaj ndax yëkkati baaram googu lu war a nekk la wala déet. Waaw, sax naa ne de ku jàpp ba noppi tudd baati seere yi, dees na ko ubbil wunti aljanna. Sëriñ baa ngi koy jàngale ca Tazawudu Sixaar: ruwiya an xayril baraya anna man ba'da taharati yaqulu fil alan ashhadu lil axiri tuftaxu ida abwaabu jannatin lahu liyanfuda min ayyihinna shaa yadxulu walakin xulfuhum fi zamanil fatxin jala. Loolu sax na moom. Amma yëkkati baaraam bi nag moom, ñuy wax ne xadis bi ci rot, xadis bi daif la. Moo tax yenn ba wax ne ku ko defit wàññiwu dara, jublu ci wéetal Yàlla wàññiwu dara. Waaye daal xadis bi rot ci doon bu sax bu wér moom tuddi baati seer yi la ginnaaw boo jàppee ba noppi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku gis jigéen jum bëgg bëgg ko takk soxna, ndax dana dagan mu koy def ay xaatim ak yu mel noonu? Waaw, fekkee daa jublu ci def ko loo xam ne day bu ko bëggutoo nit dana tax mu bëgg ko, kon wëlbati am xelam la, loolu njabar la. Njabar nag ak luñ mën a jëfandikoo bo, waaye njabar lañ jëfandikoo bo wëlbati bëggloo nit lu mu bëggutoon wala bañ loo ko lu mu bëggoon, loolu daganut. Ab jullit waru ko def. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa dégg ñuy wax ne ku dagul jàng alxuraan bu faatoo buñ koy jàngal alxuraan, alxuraan da koy jëppi. Muy laaj ndax ba xam dañ ko war jàngal alxuraan kon wala. Waaw, wax jooju man gisuma ci jenn firnde ju koy saxal, ndax bu fekkee nit ñi jàng alxuraan noppi ñaan Yàlla nangu ko te yool ba ñuy jotale ko ka faatu, loolu ñëpp ko soxla, rawatina koo xam ne aw nekkinam ci àdduna kon desoon na li mu waroon a seq ak tereew seq ko moom, kooku ñëpp soxla ñaan, waaye moom moo ci raw. Kon kii jàng alxuraan day jàng alxuraan, jàngalut néew bi, waaye day jàng alxuraan bu noppee ñaan Yàlla nangu ko te jotal néew bi ci yool bi. Bu dee ci anam googu moom lu dagan la, loo xam ne it mën naa jëriñ néew bi, ndax ay jaam seen mbokkum jullit faatu sañ nañ ko ñaanal. Bu doon mooy Yàlla ba faatu sax du tax du tee ñaan gi ñu ñaan mën ko amal njëriñ, mën naa waral Yàlla jégal ko. Kon defal ko lu baax, yéene ko yool ba dem, bu fekkoon dafa dem yóbbaale ay bakkaar sax du tax mu xañ ko yi woowu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam dafa loru, am mbokk moo xam ne nag xam na ne am na lum ko lebal, waaye bu ko lebee noonu du ko nangoo lebal, ndax dana ko sañ a wax lu dul dëgg ne ko sama soxna dafa wéradi ngir mu mën ko lebal. Waaw, wut de jërut mooy Yàlla, jërut wax lu amut. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam daa waxoon na na ngeen ragal Yàlla te rafetal sàkku, na ngeen di sàkkoo. Rafetal nu ñuy sàkkoo nag bokk na ci nga wax dëgg, lu metti metti waxal dëgg. Ndax su waxee ne soxnam daa wéradi te wéradi wut, loolu wax lu dëgg la, bàkkaar bu rëy la. Buñ ko lebelee ak buñ ko lebalut, moom mën na jaar fi mu war a jaar rek, wax li mu war a wax, buñ ko lebalee baax na, buñ ko lebalut mu jàpp ci Yàlla wala mu seeti keneen, xëy na mën naa dajeeg ku laa biir ku ko lebal, wala moom beneen bunt bu ko Yàlla dimbali. Waaye daal bëgg am wërta tax nit ki wax lu amut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na li ñuy wax mu waalaat ci sangu mooy sësale jëf yi, daa bokk ci farate sangu. Mu ne waaw, ku doon sangu ba mu yàgg nag am kuy fëgg bunt boo xam ne jàpp na ne li muy fëgg mënta nekk, wala téléphone sonné boo xam ne jàpp na ne mënta nekk, ndax daana sañ a dagg cangaay li dem ubbil bunt bu kooku wala mu wuyu téléphone bi ñëw àggale. Waaw, sangu de daa bokk ci farataam sësale jëf yi, sësale jëf yi. Bu ko sësalewul nag, maanaam tàmbali cangaay bu yàgg mu daggu ak lu ko mën a waral, bu fekkee ne yàgg na ba nga xam ne cër yi mu jëkkoon a raxas fendi na, bu dikkee day tàmbaliwaat. Bu fekkee nag daa ubbi bunt bi wala dafa wuyu téléphone, waaye nag cër yi mu jot a raxas fendiwut, kon yàggu fa, su waa day àggale.
Donte nag loolu mu def gënut moom, ndax dagg na jokkaloo gi. Waaye dagg gi tax mu jëf ji yàqu nag mooy mu yàgg ba, te liy firndeel yàgg mooy cër yi mu jot a raxas yëpp fendi, mu door a ñëw. Su dikkee day tàmbaliwaat. Bu fekkee nag cër yi fendi wut moom mën naa àggale ca ngaayam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj jullik ayit, ku ñëwoon fekk ilimaan nekk ci rakkab ñaareel, nee na ndax ñaata kabar lay kabar? Waaw, day def li ilimaan def rek. Bu kabaree kabaru xarmal, juróomi kabar lay kabar yi ilimaan di kabar. Ilimaan day jóg kabar yeneen juróomi kabar door a tàmbali jàng. Kon ndax rakka bu mujj lay julli ànd ak ilimaan. Bu ilimaanam sëlmalee nag mu jóg taxaw wax Allahu akbar, bu noppee tegaate yeneen juróom benn kabar door tàmbali jàng, maanaam fay rakka bu njëkk ba. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne dafa nekk ci néegam di sëy, doomam jëndal ko xarum tabaski. Mu ne nag am rakkam joo xam ne dafa néew doole, mu ne ndax sañ na koo may xar moomu? Waaw, coobare wu day dundal sunna ko gën, moom mu dundal sunna tabaski moo gën muy maye wala muy saraxe xar ma di ko jox keneen. Lu ci nekk lu baax la, waaye lii moo gën a fetli ko. Kon mu tabaskee ko dundale ko sunna tabaski moo gën mu di ko maye mbaa mu di ko saraxe. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku amee woon borub julli, dañoo wax ne boo nang ko julli gu ne nang ko faate na mu faate noonu lañ koy faye. Soo amee woon borub julli, julli woo ko ba waxtuy faat, nga tukki ginnaaw bi it boo koy julli da nga koy julli julli teew. Waaye ba nga tukkee bu la julli faatoon ci tukki ba nga ñibbisi te faatoon la foofa, boo koy fay da nga koy fay julli tukki. Mooy daa dégg nag keneen ko wax borom xam-xam bu ko wax bu wax nee na ne moom julli gu ne waxtu wi nga koy fay rek noonu ngay xool, boo tukki woon mu faat la foofu, boo ñibbisee da nga koy matal. Waaw, ci madhabu imam Malik radiyallahu anhu de moom julli gu ne nam faate noonu lañ koy fayee. Boo tukki woon te fekk démb nga julli woon tisbaar, nga fàttali ko fekk yaa ngi ci tukki bi, ñeenti rakka nga julli. Boo tukki woon faat fa julli tisbaar ñibbisi tey, fàttaliku ne démb julli woon tisbaar, ñaar rakka nga koy julli. Loolu mooy mazhab imam Malik. Xëy na nag daa am yeneen mazahib yi wax leneen. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku boot xale, waaye xale bi dañ ko couche, waaye nag mu defaru ca biir couche ba, waaye nee na yaay ji xamu ko ba julliwaale ko, ndax julli gi dana wér? Waaw, ku julliwaale sobe te xamoo ko, julli gi wér na. Kooku bi muy julli yanu na sobe, ndax bu xasee génn ci biiru xale bi rek léegi mel na ne yaay ji yanu na sobe. Waaye ginnaaw xamu ko nag ba sëlma, julli gi wér na, waaye dañuy sopp nag mu wàcce xale ba te baa mu julli ga. Ki mel ne képp ku julliwaale sobe ci sa yére wala ci sa yaram wala barab bi nga taxaw di julli, waaye xamoo ko ba julli ba sëlmal, julli gi baax na, waaye dañuy bëgg nag nga baamu julli gi bu waxtu wa jeexul. Kon dañuy sopp mu baamu julli gi, waaye bu ko fàttaliku woon nag ci biir julli gi moom julli gi day yàqu. Waaye fekkee julli na ba sëlmal fàttaliku benn yoon ne xale bi dafa defaru, kon julli ga baax na, waaye sopp nañ mu baamu ko bu waxtu wa jeexul. Su ko fàttalikoo te waxtu wa jeexul dal, na dem defar xale ba wala mu wàcce ko te julliwaat julli kooka. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na musaafir bi nga xam ne daa fekk ñu dëkk ci dëkk bi di julli, mu rey ci ilimaan ja, fekk ko nag ci ñaar rakkaa yu mujj, mu ànd ak moom ñaar rakkaa yoo doyloo ko daal di sëlmal. Bu ñu waxee ne moom wartoon def loolu, kon fi mu ne nii lu mu war a def, li mu war a def mooy daa war a julliwaat. Day jàpp ne julli googu baaxut, julli googu baaxut, ndax ñeent rakka la waroon julli te julli wu ko. Bu ko fàttalikoon ci jege day jóg àggale ko te sujjóot, waaye ginnaaw yàgg na nag julli ga day yàqu, kon day julliwaat. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax jigéen ju weet wala ay jigéen ñoom dong buñ fi nekkee mën nañoo jullee ab néew? Waaw, mën nañ ko jullee, waaye nag kenn du jiite kenn, kenn ku ne day julli julli boppam. Mën nañoo sàppe tiim ko di julli, ay kenn ku ne yor julli boppam. Mën nañoo julli kenn dem ñëw keneen julli. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na xutba bi ñuy jàng ci ñaari ayit yi, ndax sëriñ bi daa waxoon, daa dénkaane woon ñu koy def saa su ne wala da ko bindoon rek, ndax daa gis ñoo xam ne moom rek la ñuy def nee na. Waaw, sëriñ bi de moo ko def te gànnaar la ñu wax ne ci la ko defee woon. Kilifa it fii ci jumaa ju mag gi it moom la ñuy jàng. Ñu ko jàngee ba noppi luñ cee dolli ci waxtaan ñu door ko cee dolli. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa dugg ci jàkka fekk ñu julli timis waaye ñu rawe ko benn rakka, mu ànd ak ilimaan benn rakka, mu toog taaya jóg indiwaat benn rakka toog taaya sëlmal. Moom bu jógee rakka bi ko dese ndax da ciy jàng Faatiha ko saar wala nu muy def daal? Waaw, bu jógee day kabar jàng Faatiha ak saar te béral ko, ndax rakka bañ ko rawe boobu lay fay. Loolu mooy madhabu Imam Malik. Rakka bañ ko rawe woon nga xam ne moom la fekk wut ilimaan da caa jàngoon Faatiha ko saar béral ko, moom lay fay. Kon day jàng Faatiha ko saar béral ko bu noppee toog taaya sëlmal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kàbbar yi ñuy def ci bisu it lay bëgg ak leeral. Waaw, dañoo santaane de bisub it ñu ci ñetti fani it yi, muy 10 fan, 11, 12, ginnaaw julli farata gune ñu wax ci allahu akbar ñetti yoon. Ñu ko tàmbalee kon bu dee ren mi ngi tàmbalee tisbaari gaaw ji nga xam ne mooy bisub it bi, mi ngi jeex talaata biñ jullee soo ba noppi. Julli farata gu ci nekk rek ku sëlmal wax allahu akbar ñetti yoon. Dañu bëgg nag ilimaan wax ko ca kaw ngir fàttaliku mbooloo mi mën koo def ñoom itam. Su ko ilimaan fàtte it ku ne ci jàkk ji rek te fàttaliku mën na ko def ca kaw ngir ñëpp fàttaliku. Loolu lu ñu sopp lool la ci bis yooyu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa bëgg ku ko leeral bayitu sëriñ bi lu mu ci jublu: waxfir li cheikhihi wa cheikhi cheikhihi wa cheikhi daaka cheikhi thumma cheikhihi. Waaw, bayit bi de sëriñ bi da ciy ñaanal ak njëggal ñeent ci ay sëriñam: sëriñu boppam ak sëriñu kooka ak sëriñu kooka ak sëriñu kooka. Mel na nag ci xasida yàgg yi la bokk, jamono yi nga xam ne mi ngi nekk ci tariqa al qadiriya. Boobaa nag mën nañoo jàpp ne ñu jiitu ci ñooña mooy way juróom ak Cheikh Sidiya ak Muhammad baayam ak Cheikh Sidiya al Kabir. Mën naa doon ñeent ñooñu. Mën na cee jublu it ñoom njëkk a tudd ca asilsila xadiriya di tawassul ci ñoom, tàmbalee ko ci baaba ak way juróom Muhammad ak Sidiya baayam maamam ak Muhammadul Xalifa. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñiy wax ne juróom-ñeenteelu fan ci barab bu ne mooy yow mu Arafa ci ñooña, ndax wax jooju am na dalil? Ndax daa am ku ko wax ne ko ñiy wax loolu lépp amuñ dalil. Am na dalil bu baax a baax. Dalil bi saxal weer yi nu muy tàmbaleeg nu muy jeexe moo saxal loolu. Te sax na ne borom ci saxaaba ya ñu déggee woon ne barab bu ne dañoo war a xool seen weer, buñ ko gisee ci la ñuy woor, buñ gisee ci la ñuy wari. Kon weer yëpp it ci gis googu lay aju. Xadisu ko boobu firnde la ca, xadis bu ñu xam la, bu ñu ab delluwaay la. Sham weer yi feeñ fa te feeñul Madina. Bañ ko waxee Abdullah ibn Abbas ndax ñee seenu gis dala doyut, mu ne du lool lañ ñu digaloon sallallahu alayhi wa sallam, kon digalu leen loolu. Loolu ñu dégg ci wax jooju. Kon moom la mu dégg ci wax ji mooy ne du bu ñeneen gisoon weer wi it te yéen fi ngeen nekk bokku leen gox yi bokkut, bu ngeen ko gisut du si atte ba dalu seen kaw. Loolu lu sax la, loolu dalil la. Te loolu nag ni mu amee ci Ramadan noonu la amee ci weer ci des yëpp it. Kon saa bu ñu seenoo weer ci weeru Tabaski ñu bokk gox seenu ko, buñ ko gisee loolu mooy seen benn fan. Dañoo bëgg sax nag ñu woor juróom-ñeenti fan yëpp nag, juróom-ñeenteel bi da caa raw, ndax xadis bi ci doon wax ne day kafaara 2 at, waaye juróom-ñeenti fan yëpp yëpp lañ bëgg ko koy woor. Am na xadis yu ko saxal, soxna su wax ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam musta bàyyi ci waa kër yonent bi salaam nee na musta bàyyi woor juróom-ñeenti fan. Am na xadis bu saxal loolu. Kon day wane ne juróom-ñeenti fan yi yëpp lañ bëgg. Loolu nag mi ngi tàmbalee ci weer yu feeñee. Weer yu feeñ nag mooy gox bu ne bu seen weer feeñee ñu sukkandiku ci loolu. Mooy li boroom xam-xam yi al-mamlaka al-arabiyya saoudia googu li ëpp ci ñoom loolu la ñuy ubbee nit ñi. Li ñuy wax ni mooy li kulli baladin ru'yatuhu. Kon loolu dalil la boo xam ne ñiy wax ne yow mu juróom-ñeenteelu fan ci tabaski mooy yow mu Arafa ci gox bu ne, loolu foofu lañ ko teg. Dolli ca it nag bu ñu waxoon ne ñi wax ne rek bëccëg ba ñuy taxaw Arafa lañ bëgg nit ñi di ko woor, mu mel ne ànd ak ñoom coono baag yu mel noonu. Ku wax loolu kon am na ñoo ci génne ñu nekk ay jullit, ndax am na gox yoo xam ne jamono yooyu ci guddi la ñuy nekk, subaa ñooñu nu ñuy def. Wallahu taala alam.